Yaa ngi fi ñëw mu jotaay bu màgg bu sell boo xam ne dañ fi màggal xasida yi ci kanam Cheikh Mouhamadou Mountakha. Tey ban jàngat nga doon jàngatal ci jotaay bi?
Waaw, bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Xanaa di am mbégte lool ci taxawaay bu rafet bi nga xam ne Hizbut Tarqiyyah ñu ko taxaw waxtu wu nekk ñu ko def ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi di guddi di bëccëg, rawatina nag jotaay bu tedd bu tedd nii ci weer wu tedd wii di shahru Ramadan al mubarak, di weer wi gën ci weer yi, di weer wi nga xam ne Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ne njëlbéen gi yërmande la, digg bi njëgal la, mujj gi gorale ci sawara. Awwaluhu rahma wa wasatuhu maghfira wa axiruhu itqun mina naar. Yàlla def it ngeen fekk ma fi tey jii di 20 fan ci weer yi, di fukki yu mujj yi nga xam ne li ci sunu borom dëxëñ ci xéewal, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ci, Cheikhul Khadim sunu sëriñ di sunu yaakaar ëllëg wax ko ci, di fukki fan yu mujj yi. Kon li ba tey meneen mbégte la ci noonu. Liggéeyal sëñ bi rek mooy li am solo. Sëñ bi ma toogal di sëñ Mahmoudan toog na ma ak Cheikh Abdoul Ahad waajuram, muy waxtaan ak soxna Maymuna Mbakke, mu ne ko taalibe yi day bu ñu bëggee seen biir jàkk tey ëllëg, la ci gën a gaaw mooy lépp lu ñu def ci lu baax, moo xam jàng alxuraan, moo xam salaatu ala nabi, moo xam ay nawaafil, ñu def ko addi sëñ Tuubaa. Ndax bari na lu waay di jëf te lam ciy sàkk mooy ngërëmul yàlla ak ngërëmul Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te man bir na ma ne lu waay jëf def ko addi sëñ Tuubaa, da nga ci am ngërëmul sunu Boroom, da nga ci am ngërëmul Yonent bi. Kon nag liggéey sëñ Tuubaa bi nga xam ne ci nga nekk guddeeg bëccëg, loolu mooy li am njëriñ, rawatina nag ci weeru tedd wi, rawatina ci fan yu mujj yi. Xanaa di leen ci bëgg lool, di leen ci encouragé lool, di ñaan ci barke Cheikhul Khadim suñu yaakaar tey ëllëg nga daje ci ngërëmul sëñ Tuubaa, te wóor na ne da nga ko ci am incha allahu taala. Lu bokk na noonu ñëpp ñaan nag, rawatina ci fan yu mujj yi nga xam ne lépp lu ci waay jëf dañ koy ful, lépp lu ci waay jëf lu ci ab ñaan sunu borom da koy nangu. Mu ñaan sunu jàmbat ju tedd ji fi nekk ak Cheikh Mouhamadul Mountakha, nga xam ne alhamdulilahi rabbil alamin, ñun ñëpp dañ koy bégg di ko puukari woo, ndax kilifa gu mat kilifa ci fànn yëpp, loolu ndimbalul yàlla la, lu ñu sant yàlla la. Lu ñu nag ñu sàkku ci bokki taalibe bi, bokki lépp, nu ñaan sunu borom yàggal ko fi te may ko wér, ndax bëgg-bëggam bépp mooy taxawu yoon bi, taxawu bokk yi, taxawu taalibe yi, taxawu yoonu islam. Kon nag nu ñaan ci fan sunu borom yàggal ko fi may ko wér bu baax a baax. Di leen sant bu baax, di leen gërëm bu baax, ñaan seen jëwriñ yi di sunu wëllëre di Youssoufa Diop, ngeen jot ko sunu sant ak sunu gërëm bu baax a baax.